Sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi fi daje yépp, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla ca na mu gën a ware, julli ci Yenent bi sallallahu taala alayhi wa sallam na mu gën a selle, noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen ziyaara ziyaara bu ñu tibbe ci sunu xol, te di leen cant cantu diine, te di leen ñaanal ñaan gu ànd ak yaakaar. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi borom ëtt bi, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké Xaadimu Rasuul, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam lool, wéral ay cëram, ba lépp lu mu yéene liggéeyal way juróomu tedd wa ak maam ja Xaadimu Rasuul, sunu borom kàttanal ko moom àggale ko ci sagoom. Di ñaan nuyoo boobu mu jottali ñu ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Xaadimu Rasuul ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim Xaadimu Rasuul. Waaye itam di beral am nuyoo ak ziyaar ci kilifa yi fi teew, ñu ràññee ci Serigne Abo Mbacké mi nga xam ni jëwriñ la ci liggéey bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziyaar, ak mboolem kilifa yi nga xam ni ñu ngi ci biir kuréel gi nga xam ni mooy Xuratul Ayni. Xuratul Ayni nag di kuréel gi nga xam ni dafa dajale sëti Serigne Souhaïbou, waaye dajale taalibe Serigne Touba yépp, muy kuréel gu yaatu goo xam ni mbooloo mu baree bare bokk nañ ci di liggéey ci xam-xam, di am ay taxawaay yu rafet yu ñuy taxawee ci weeru koor ak weeru safar. Kon ñi ngi nuyu mbooleem ñi yëngu ci biir kuréel googu, waaye itam di nuyu mbooleem ku teew ci barab bu tedd bi rek, rijaalan wa nisaan, ñi ngi nuyu ñëpp, al imaam ak naib yi ak mboolem ñiy taxawu jàkka ji ak mboolem ñiy dégg sunu kàddu, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal jàmm. Waaye itam beral nuyoo ak ziyaar kilifa gi nga xam ni moom la ñu dendal, muy Serigne Mohamed Diagne. Xam naa incha allahu taala danañ dikk ci présentation bi ni ko Xuratul Ayni baaxoo defee ci ñaari weer yu tedd yi, muy weeru koor ak weeru safar. Mu am ay taxawaay yu am solo yu mu ci taxawee. Mu mel ni saa bu weeru koor ñëwee, ajjuma yi danañ koy jàpp gannaaw bu ñu jullee ajjuma ba noppi, di ci amal ay jataay, ay jataay xam-xam, di ci tànn ay thèmes yu am solo, thèmes yoo xam ne dana jariñ jullit ñi, rawatina murid yi, di ko waxtaane ngir nit ñi mën cee jariñoo. Mu mel ni tey mooy ajjuma ji nga xam ne mooy ñetteelu jataay ci jataay yooyu, war a doon itam ajjuma ji mujj ci jataay yi. Ba tax na kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci teew gi ñu ko teewee, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu may na nu fekke ko yeneen i at yu baree bari. Ngir bañ a guddal, mbokk yi, tey jii ñoo ngi teew ci jataay bu tedd bi, ànd war ci ànd ak sunu mbokk di Serigne Mohamed Diagne. Serigne Mohamed Diagne nag, présenté ko du jafe lool, ndax jëmm la joo xam ni gannaaw bi ko suñ borom mayee tahaaratu mawli wa sharafu nasab, mu bokk ci askan wu baax, bokk ci ay wayjur yu baax, ñu meññe ko, muy nit koo xam ni wutal nañ ko tur bu baax, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek doy na sëkk présentation. Waaye Serigne Mohamed Diagne mii war a def waxtaan wi, suñ borom dogalee mu war a daal am jàng, jàng na ci daara yi kër Serigne Assane Lo. Kër Serigne Assane Lo fa la jàng, tàmbalee njàngum alxuraanam. Gannaaw ba mu mokkalee ba bind kaamil alxuraan nag, daal di sóobu njàngum xam-xam. Njàngum xam-xam yi mi ngi ko tàmbalee ci daara yi Serigne Habibu Mbàkke imaam. Jàng na fa téere yu baree bari. Gannaaw bi itam dem na ci fii ci jumaay Touba ci Serigne Moustapha Mbay, jàng na fa itam téere yu baree bari. Gannaaw bi itam dem na ci alxaaji Serigne Mbàkke Jaxate, muy Serigne As Jaxate. Serigne Mohamed tam jàng na fa téere yu baree bari ci fànn yu wuute. Ba suñ borom dogal muy doomi dëkk bi, jàng ci dëkk bi ba li mu war a xam lépp mu xam ko, mu laal di laxas niñ ko baaxoo defee, daal di dem. Lu jiitu loolu sax jàng na ci Serigne Mahamadan Bousso fii ci kër Serigne Souhaïbou. Am na téere yoo xam ni Serigne Mahamadan Bousso moo ko ko jàngal. Kon gannaaw nag bi mu jaaree ci jaaruwaay yooyu, ci la daal di laxas dem Dakar, tàmbali njàngum école bi. Yàlla def mu nekk ci ba am ci niveau bac foofu ci Dakar.
Ci école bi mu doon jànge. Bi mu amee bac nag, ci la Yàlla dogal mu am bourse, mu dem dëkk bu ñuy wax Égypte. Bi mu demee Égypte, dem ci faculté de la pédagogie, muy kulliyatu tarbiya, def na fa 4 at. Yàlla dogal itam fa la amee diplôme bi ñuy wax licence. Bi mu fa amee licence, mu daal di inscrire ci université yi. Inscrire na ci ñaari université, dirasatul ulya, nga xam ni mooy magistère, mu di fa jàng ci ñaari faculté yu bokkul, muy usulu diini ak tarbiya, ci taxasus idaara ak tarbiya. Sëriñ Mohamed, Yàlla dogal mu nekk fa ba am fa ñaari diplôme, mu am fa ñaari maîtrise ci ñaari université yu bokkul foofu ci Égypte. Sëriñ Mohamed daal di wéyal am njàngam ba tey ak gëstu, diggante sàkku xam-xam ak gëstu, mu am yeneen diplôme yu baree bari yoo xam ne mi ngi ko amee ci ay séminaire yoo xam ne da ko daan assister ak ay formation, ba am ci diplôme yu baree bari, rawatina ci fànn gi ñuy wax wasaaya taalimiya, am na ci ay diplôme yu baree bari. Gannaaw itam Sëriñ Mohamed Diagne mi déplacé wu na dem dëkk bu ñuy wax Turquie. Ba mu fa demee itam amee na fa diplôme yu baree bari. Bi ñu ko saytoo ëpp na 10 diplôme ak ijaaza ci ilmul hadis ak fiqh ak siira. Yooyu yëpp Yàlla def na mu fekk foofu ca Turquie. Ba Yàlla dogal itam ni mu ñibbisiwaatee Sénégal, mu daal di taxaw na ngir tàmbali ab teesam. Yi ñu leen doon présenté muy Serigne Mohamed Diagne, moom lañ fas yéenee àndal ci waxtaanu tey wi. Thème bi nga xam ni kuréel gi tànnoon nañ ko nag ngir mu waxtaane ko tey jii, dafa nekk thème bu am solo, muy thème boo xam ne moom la ñuy wax as-sababul muslim wa dawruhum fil mujtamaa, muy la jeunesse musulmane et son rôle dans la société, muy taxawaayu ndaw jullit ci lislaam. Taxawaayu ndaw jullit ci lislaam. Ku ne xam na ni ndaw dafa nekk lu am solo ci dundu doomu aadama, ndax dundu doomu aadama dafa séddlu ko ci ay étape, ay stade, ay marahil. Waaye nag marahil bi ci ëpp importance, gën ci am njariñ, muy ndaw. Ci étape boobu nag ci la Sëriñ Mouhamad fas yéene dikk ak ñun waxtaan wu am solo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi mbooloo mi nga xam ne ñooy amal jataay yi di Qurratul Ayn, tàmbale ko ci kenn ca bopp ba ak mboolem ñu topp ci ginnaawam. Di nuyu itam ñi fi teew ñépp, ku nekk ñu koy wàccee wàccuwaayam. Di leen ndokkeel it ci weeru koor wi ñu nekk, te ñaan Yàlla mu nangul ñu mboolem li ñu weesu te defal ñu li des gën li weesu. Di ñaan itam suñ mbokk jullit yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo doon woorandoo daaw, te ren jii ñu wuy ji Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm, dafa leen faatu gi muy seen nooflaay, te Yàlla dugal leen ci yërmandeem, yóbbu leen aljanna. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di am mbégte bu baax ci teewe jataay bu mel nii ci bis bii ak ci béréb bii. Jataay la boo xam ne damay wax ne képp ku ko teewe war ngaa sant Yàlla ngir ñetti yëf. Jataay bu mel nii képp ku ko teewe xamal ne am nga ñetti dig yu la yonante bi, ñeent yu la yonante bi dig. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na saa yu ay jullit nekkee ci néegu Yàlla di waxtaane Yàlla, yërmande Yàlla day wàcc seen kaw. Loolu mooy benn. Ñaareel bi as sakina. Sakina mooy dañuy am xel mu dal, seen xol dafay set. Ñetteel ba mooy malaaka yi dañ leen wër ndax kontaan ci ñoom, xafathumul malaika. Ñeenteel bi mooy Yàlla daf leen di waxtaane. Kon nañ jàpp ne ñun ñi ñëpp fi ne Yàlla mi ngi ñuy waxtaane fam ne ak ñam nekkal, ndax loolu wax yonante bi te yonante bi ay waxam Yàlla nee na du waxe bànneexam. Moo tax jotaay bu mel nii kon fekk ko jar na def effort yu bari.
Ndax ñi bu doon ñeent yooyu dong sax mu doy, boo ca boolee nag la nga fay dégg ci ay kàddu, am ca loo mën a yokke ak loo mën a fàttali ko moom mu gën a baaxati. Rawatina ñu tànn bis bi gën ci bis yi di ko ci def, tànn itam weer wi gën ci weer yi di ko ci def muy weeru koor, tànn itam béréb yi gën ci béréb yi te muy néegub Yàlla. Waaye itam mën nañu wax ba tey di daara alquran, ndax fii cosaan li daara la. Kon yooyu yëpp daje na ci di ay ngëneel, ngëneel yooyu yëpp Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ci lu gaaw rek ngir njëkkanteeg waxtu wi, ni ko Sëriñ Mbàkke Fall waxee, tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a fàttalante mooy ndaw loolu jullit ak ban taxawaay la war a taxaw ci société bi mu nekk, ci mujtama bi mu nekk. Lu tax ñu ne ndaw te waxuñu rek nit, waxuñu rek ab jullit, xanaa ne ndaw. Li tax ñu tànn ndaw mooy nit ku nekk sa dund gi dafa séddale ko ci ay étape. Étape ba ma nga tàmbalee ca ba nga nekkee sa biiru wayjur, nekkum ndox, ba yàgg nga nekk lumbi deret, ba yàgg nga nekk ay suux, ba yàgg nga nekk jëmm ju am ay yax, ba gane àdduna mënuloo sa bopp dara, ñu lay sàng ak a leewu, ngay jàng raam, di jàng dox, di daanu, ba mën a dox, ba nekk waxambaane, ba nekk li ñu tuddee këhl, te mooy koo xam ne jege na mag te du mag lool, dem ba màggat, dem ba tële. Mboolem marxala yooyu ñépp a ciy jaar. Am na ñoo xam ne sax duñu àgg ci marxala yu mujj yi, ndax am na ñoo xam ne balaa ñu àgg foofu Yàlla moom leen. Waaye marxala yooyu ñu wax yépp daf cee am boo xam ne nag da cee ëpp solo. Ni nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne alxajju arafa, aj Màkka daal ca dëgg-dëgg arafa tax ñuy wax, te pourtant aj Màkka du arafa kese, waaye waxin la. Li mu bëgg a wax moom mooy daanaka aj Màkka boo ca génnee arafa dara desu ca. Arafa mooy da caa ëpp solo, ndax ya ca dee ci ay jaam Yàlla daa bare. Bu dee jamonoy waxambaane it, bu ñu neexoon ñu ne ak dund daal mooy jamonoy waxambaane. Yàlla bañ na ko ba ne Yàlla moo leen bind min da'fin, Allah lazi xalaqakum min da'f. Ginnaaw ba mu da'fu jàllee, summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Gis nga bu quwwa jàll, li ci toppaat da'f moo cay toppaat. Kon nit dafa nekk ci diggante ñaari néew doole, ñaari faible la nekk. Kon benn diggante ci lay amee doole, diggante boobu mooy bi mu nekk waxambaane, moo tax moo ci ëpp solo. Kon mooy marxala, étape bi ëpp solo ci dundu nit ki, ndax mooy étape bi nga xam ne ci lay amee wér. Waxambaane li muy wér di du bare, ci lay amee it doole, ci lay am xelam it di ñor lool. Loolu moo tax mboolem réew yi avancé yépp, bu ñu leen xoolee dañuy gis ne ña tax réew yi avancé, loxol waxambaane ma ngi ca biir. Mën ngaa jël réew mu la neex, réew mu la neex rek moo xam ne développé na, nga naw développement am, xoolal développement ba ñan ñoo joué ay rôle ba mu développé. Soo koy xool di gis ne ay waxambaane seen loxo yi ñu ngi ca biir. Suñu waxee waxambaane nag, mooy waxambaane yoo xam ne yu am xam-xam lañu, jàng ba noppi itam am ay jikko yu baax, bëgg seenum réew. Te yooyu la lislaam bëgg, waxambaane yépp mel noonu. Waaye itam réew yi nga xam ne dafa bari ay crise, bari ay scandale yu fay am, la ci ëpp ay waxambaane ñoo koy def. Bépp crime boo dégg ba boo xool, boo koy lañ bat rek di gis ne waxambaane ñoo, ay waxambaane ñoo ca biir. Kon daanaka mooy lépp nga xam ne ñi bëgg a defar dañ koo soxla, ndax moo gën a gaaw ci defar moom waxambaane, waaye même ñi bëgg a yàq dañ koo soxla, ndax moo gën a gaaw ci yàq moom waxambaane. Bu ñu xoolee kuréel gi nga xam ne moo lëkkale jullit yi, moo lëkkale réew yi àdduna bi, tudd al umam al muttahida, mooy Nations Unies, am na ay bis yu muy faral di màggal léeg-léeg. Ngay dégg ñu naan al yawmul alami li nangam, journée internationale de la nangam, wut ay bis ci àdduna bi di ko màggal. Bokk na ca bis boo xam ne mooy al yawmul alami li shabab, mooy 12 août. Le 12 août chaque année moom la Nations Unies jàppe muy bis biñ jagleel ndaw ñi. Loolu nag day tekki ak am soloom ba tey, ndax bis yiñ sàkk yépp di ko màggal ci at mi, Mooy yi am solo lañ jàpp di ko màggal. Waaw, bis bi ñu jagleel jigéen ñi, bis bi ñu jagleel yaay yi, bis bi ñu jagleel nàngam, bis bi ñu jagleel xeex nàngam, ba ci bis bi ñu jagleel waxambaane yi. Réew yi itam, réew moo dem fekk fa wisaaratu shabab, ministère boo xam ne de la jeunesse la tudd, boo xam ne moom mbirum ndaw ñi. Te pourtant réew mi am nay mag, am na ay liir sax, waaye ministre bi wàllum ndaw ñi, réew mu yu baree ba da ngay dem fekk ko fa. Ndax li tax ñu wut ko moom mooy ndax ndaw ñooñu dañoo aajowoo ku leen encadré, ndaw ñooñu dañoo aajowoo ku leen exploité ba mën leen jariñoo ci réew mi. Loolu moo tax ñu wutal leen ay ministère, seen ministère yi bopp. Loolu nag lislaam moo ci jiitu ñëpp, moom moo njëkk a yittewoo ndaw. Ndax bu ñu fàtte ne Yàlla mi wàcce lislaam moo bind nit, wutal ko muy jaar ci ay maraaxil. Kon Yàlla moom nga xam ne moo wàcce lislaam moo gën a xam ñi gën a arrangé lislaam, ñi gën a baax ci lislaam, te mooy ndaw ñi. Moo tax lislaam jox yitte lool ndaw, jox yitte lool ndaw. Loolu moo tax boo tàmbalee ci yonente yi Yàlla yónni, ñépp ñépp ay ndaw lañ woon. Boo jëlee yonente Yàlla Yuusuf, yonente Yàlla Muusa, yonente Yàlla Haarun, yonente Yàlla Isa ak yeneen yonente yi ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñépp bi leen Yàlla yónni ay ndaw lañ. Seydina Muhammad bi ñu ko yónni boobu weesuwut 40 at. Ba tey loolu ci état bu jeunesse la bokk. Kon Yàlla moo xam li tax mu tànn ndaw ñooñu yónni leen. Waaye bu ñu xoolee itam yonente boobu nga xam ne moo mujj bi mu wootee ñi ko njëkk a wuy si gën a bari ci moom ay ndaw lañu. Abubakar Siddiq moo njëkk a tuub, moom la ñuy wax. Bi muy tuub ñaata at la am? 33 at. Omar ibn al-Khattab nekkoon ñaareelu xalifaam, bi mu dugg ci lislaam ñaata at la am? Moom it 33. Seydina Usmaan ñetteelu xalifa, bi mu dugg ci lislaam ñaata at la am? 34. Seydina Aliyu ñeenteelu xalifa, bi muy tuub ñaata at la am? 10 at. Léeg-léeg sax nga dégg nit ku mag ko xam ne boo ko déggee li nga njëkk a imaginer mooy jàpp ne mag la. Ay bis gi jàll rek maa ngi koy wax ci benn conférence ci ay soxna, ne leen léeg-léeg ngeen dégg turu soxna Jaara, bu ñu ko tuddee li ñuy njëkk xaar mooy jàpp ne kat moom da meer la war a doon xanaa. Waaw, ndax koo xam ne mooy wajuru sëñ diw ak wajuru sëñ diw, xanaa kooku meer la war a doon, mag la war a doon daal. Loolu nga njëkk xalaat sam xel. Maa leen nag pourtant yéen ñi teew ci conférence bi, yéen ñëpp yéen a ko magoon, yéen ñëpp yéen a ko magoon. Ndax bi muy génn àdduna wax nañu 33 dong la am, te jotaay booba lu ñu ëpp, ñu am lu ëpp loola ña nga fa woon. Maa leen doon na sëkk misaal ci ne rek man mii samay at maa ëppale woon soxna su sedd soo ma wax léegi ay at bi muy génn àdduna. Waaye lu tax turam àgg fi mu àgg? Lan moo tax mu am li mu am? Xanaa xam li lislaam digal ndawul jullit mu nekkoon ca, li lislaam digal ndawul jullit mu nekkoon ca. Kon léeg-léeg nga dégg ñu baax ñu tudd leen, ngay jàpp ne kat ñii kat xanaa ay mag lañu. Bu dee góor la nga jàpp ne ay paa lañu woon, bu dee jigéen nga jàpp ne ay meer lañu woon, fekk déedéet, ñoo yow maase mbaa sax nga mag leen, waaye ak njàmbaar lañ wane, tegu fañ war a tegu ba seen tur àgg foofu ñu àgg. Jëlal ku mel ne Abdurahman ibn Awf, nga xam ne yonent bi sax nee na seen naa ko muy dugg aljanna, te bi mu dugg ci lislaam day moo ne 30 at la am, nekk patron bu am xaalis, waaye xaalis ba doxut diggam ak Yàlla ba yonent bi sax seen ko muy tàbbi aljanna. Nga jël saxaabi bu mel ne Zayd ibn Saabit, nga xam ne moom bi ñuy xare Uhud daa bëgg a dem, yonente bi ne ko toogal ndax gone nga. Loolu naqari ko lool ba mu dem ca yaayam di ko jàmbat. Yaayam ne ko bu fekkente ne mënoo ànd ak yonente bi xeex itam mën nga koo jariñ feneen, fexeel koo jariñ feneen. Ba mu demee ba xare ba jàll, mu ñëwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi digal ko mu jàng làngu siryaan, mu jàng ko ba dégg ko, mujj di waaraate ci làng woowu. Képp ku dégg làkk woowu boo ñëwee mu xamale lislaam ci làkk woowu, dem sax ba di tekkil nit ñi alquran ci làkk woowu. Omar, Abdullah ibn Omar moom it ci xarab Badar bi mu bëggee dem, yonte ne ko yow du gone nga, toogal, muy jooy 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 métti ndax tere gi ñu ko tere mu dem ci xeex ba jaay bakkanam ak alalam ci yoonu Yàlla ak yoonu yonente bi. Ñoom ñëpp boo dégg seen tur da nga jàpp ne ay mag lañu, fekk du ñu ay mag, Jëlal ku mel ne Mus'ab ibnu Umayr, nga xam ne mooy premier ambassadeur ci l'islam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yebal ko Madinatul Munawwara, mu dem fa di jàngale diine, ba jàngal ñu baree baree bare l'islam ci Madina, tasaare fa l'islam, alquran ak njàngalam yonente bi. Te pourtant Mus'ab moomu bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam yebal foofu, booba gone la, te mooy premier ambassadeur ci l'islam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee Madina itam, waa ahzaab yi xëy xëy xisaar waa Madina, wër leen ndomba, mayuñu leen jàmm. Ba bis am ku jóg ku tudd Amru ibn Abdu Wudd, tëkku jullit ñi ne leen: yéen daal li ngeen nekk dañ leen cee bàyyi, bu fekkee li ngeen wax dëgg la ci yéen, yabal leen kenn ci yéen mu ñëw jàmmaarloo ak man. Wenn waxambaane ci waxambaane jullit moo jóg, muy Ali ibn Abi Talib, jàmmaarloo ak moom ba xeex ko, ba xeex ak moom ba rey ko, dellu palaasam toog. Kon ndaw yi lislaam yu njëkk yi yàgg nañu def ay jaloore. Loolu ay royuwaay lañ war a doon ci ñun. Bu ñu xoolee même ci suñ jamono yu mujj yi itam, ci wàllu technologie nga xam ne moo gën a tasaaroo fi mu ne, mboolem muxtaraat yi am, ñi ko fent ay ndaw lañu, ñi ko fent ay ndaw lañu. Yi nga xam ne gis nañ ko léegi, muy téléphone, muy télé, muy rajo, muy lampe bii ñuy taal, yooyu yëpp ba ci Facebook, muy réseaux sociaux yi, WhatsApp, ñi ko créé ay jeunes lañu, ay ndaw lañu. Kon ñoom dañoo yittewoo seenu ndaw ci wàllu àdduna kese, waaye lislaam nag moom day bëgg jullit bi moom yittewoo ci ndawam ci wàllu àdduna, waaye nag ak ci wàllu àllaaxira itam, ci wàllu diineem. Loolu moo tax ñu njëkk ña moom seen àdduna sàggane wuñ ko, waaye itam seen diine it mosuñu koo sàggane. Xoolal saxaabi bu tudd Osaama ibnu Zayd, moom tam nekk na xale bu ndaw bu am 18 at. Yonente bi daal koy jiital ci kanamu ab armée bu doon waaj a dem xeex, armée boo xam ne ay baayam a ngi ci, ñu ko mat maam sax ñu ngi ci, waaye mu jël Osaama jiital ko ci kanamu armée boobu. Kon loolu ba tey day wane wàccuwaayu ndaw ci diine ju ñu nekk muy lislaam. Te pourtant mboolem diine yi ko jiitu woon noonu la ko war a mel. Xoole yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ba mu juddoo fekk Yàlla nattoo ko ay waajuram ak fi ñim nekkal di jaamu ay xërëm, di yett ay yàlla, mu jóg fas yéene soppi li fi ne, màbb xërëm ya. Ba màbbee xërëm ya ba ñëwee lu ñu wax, ah, samee naa fatan, gis nga, dégg nañ benn ndaw, benn xale bu góor, ab waxambaane, yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Ah, yàlla yi de wóoluwuñ ci xale bi ñu déggoon muy wax ak yàlla yi, muy wax ak ñoom ak di ko mettitlu naan li wërta am, wóoluwuñ ko ci de. Fekk boobu moo leen màbb, fekk boobu moo leen màbb. Ba tey itam boo jëlee ñu mel ne asxaabul kahfi, ay ndaw lañu. Yàlla moo ko wax: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Ay xale lañu woon ñu gëm Yàlla, nekkoon ci ab dëkk, ñu bundu xataal leen, ne leen li ngeen gëm duñ ko fi jëfee, ñu gàddaay génn dëkk ba, Yàlla aar leen, Yàlla aar leen. Kon gis nga ñu ndaw ñu njëkk ña fi ñu tegoon seen tànk. Lislaam it noonu la fonke ndaw. Loolu moo tax am na orientation yu baree bare yu mu def jëme ko ci ndaw ñi, lépp ngir sàmmonteeg seen am xel, ngir sàmmal leen seen wér, ngir sàmmal leen seen avenir, ngir bëgg ñu réussir ci àdduna. Xoolal yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu naan: yéen ndaw ñi, ku ci mën a am soxna wutal soxna, ku ko mënta am wooral. Booba ndénkaan la boo xam ne dafa bëgg ñu am liñ tuddee al istiqraar an nafsi, ndax waxambaane àgg foo xam ne am soxna mooy li gën ci moom, mooy li gën ci moom. Su ko amut mën na koo jural yàq-yàqu yu bari, mën na koo gàllankoor bu baax. Loolu moo tax mu joxe woon bii orientation: yaa ma'shara shababi man istata'a minkumul baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj wa man lam yastati' fa alayhi bi sawmi fa inna lahu wijaa. Ngir sàmmanteeg seen istiqraar nafsi. Waaye itam nee na Yàlla day yéemu ci ndaw loo xam ne judd na nekk mag, nekk waxambaane ba nekk mag, te mës ñu koo xam ci jëfi ndaw. Inna Allaha la ya'jabu ala shaabin laysa lahu sabwa. Bépp waxambaane bu judd fexee nekk ko correct, Jaar ci siraatal mustaqim, Yàlla dafa yéemu ci yow, dafa yéemu ci yow. Ba tey itam xadis booba nga xam ne mi ngi ci Mustadrak, Alxaakim nettali ko, gis nañ mu ne woon na ngeen fàllu ci juróom balaa juróom. Xadis boobu sax Sëñ Tuubaa way na ko ci Tasawudu Sixaar, waxtani moo xamsan xubaydal xamsi. Bokk na ca juróom ya mooy boo nekkee waxambaane na nga gaaw exploité waxambaane gi, na nga ko dépensé ci lu am njariñ, ci lu am, ci lu baax balaa ngay nekk mag. Ndax mooy jamono bi nga nekkee, bi nga amee wér-gu-yaram, am kàttan. Ixtanim xamsan qabla xamsin, qabla xamsin. Bokk na ca shababak qabla haramik. Boo nekkee waxambaane nga góorgóorlu ci def ci li nga war a def balaa ngay màggat. Waaye it mu xamal ñu ne kat waxambaane gi responsabilité la boo xam ne bu ëllëgee ñun ñëpp dañ koy layoo ci kanam Yàlla. At-Tabaraani nettali na jële ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yonte bi nee na kenn du jéggi siraat tàbbi aljanna lu dul ne des ko laaj ñeenti yëf. Ñeenti yëf yooyu bokk na ca sa waxambaane gi ci lan nga ko ràppal, maanaam ci lan nga ko jeexal. Amul kenn kuy dugg àjjana te duñ ko laaj ba xam yow ba nga amee 18 ans ba ba ngay am 45 ans wala 50 ans, diggante boobu moom nga xam ne ci nga wéroon, ci nga amoonum xel, ci nga amoon yëngatu yomb la, diggante boobu ci loo ko paase. Gis nga marxala boobu rek la tudd. Kon day wane ne marxala bu ama am solo la. Waaye Yàlla itam bëgg ku ci tollu nga exploité ko jaar ci yoon wu jub, ba tax mu ne juróom-ñaara ngi ñoo xam ne bu yowmal xiyaamee Yàlla dina leen keral fa naaj wu tàng wa nekk, fa mar wu metti wa nekkee. Juróom-ñaar ñii moom Yàlla dina leen keral ba duñ yëg tàngoor wa, duñ yëg mar wa. Juróom-ñaar ñi bokk na ca shaabun nashaa fi ibadatillahi, waxambaane woo xam ne moom daa yaroo ci topp Yàlla, ci jub, daa yaroo ci jub. Kooku day bokk ci ñi Yàllay keral yowmal qiyaam. Loolu moom la ñu baax ñi xamoon ba tegu woon ci siraatal mustaqim. Alaam yi ngay dégg mu nit lislaam yu mag yi, ñoom ñëpp ci yoon woowu lañ jaaroon. Jëlal ku mel ne al imam al Buxaari, nga xam ne jeune la woon, waxambaane la woon, waaye góor-góor ba bind téere boo xam ne dañ naan ginnaaw bu alquran jàllee mooy téere bi gën a wér ci téere yi. Mu imam Buxaari ndaw la woon. Imam Muslim moom itam bind téere boo xam ne moom dañ naan ginnaaw bu alquran jàllee, téere Buxaari jàll, Muslim mooy bi gën a wér ci téereem. Moom itam ndaw la woon. Foofu dinañ fi def benn entre parenthèse bu gàtt ci diggante téere Buxaari ak téere Muslim. Léeg-léeg ngeen dégg kuy wax jëme ci ñaari téere yooyu ay wax ngir gàkkal ko. Fekk gàkkal Buxaari ak Muslim taxu koo jóg, waaye gàkkal lislaam moo ko tax a jóg. Ndax Buxaari ak Muslim bis boo leen gàkkalee, gàkkal nga mag ñu baax ñi nekkoon ci réew mii, ndax seen téere yi, seen hadis yu ñu jëlee ci Buxaari ak Muslim ñoo ca fees dell. Kon saa yoo gàkkalee Buxaari ak Muslim, bay boo dem ci téere Sëñ Tuubaa, dem téere sax Sidi Xaaji Maalik, dem téere Alaaji Abdoulaye Ñas, mboolem la ñu wax te jëlee ko ci Buxaari ak Muslim nga dindi ko sànni, ne leen lii dañ ko war a sànni. Buxaari ak Muslim seeni téere ay mag ñu am xam-xam ñëw nañ seen ginnaaw ñu baree baree bare, ñoo xam ne domaine ba seen domaine la, ñoom ñëpp jàngal ko ba dëppoo ci ne mooy téere bi gën a wér ginnaaw Alxuraanul Karim. Ndaw la woon Muslim, ndaw la woon. Jëlal ko mel ne al imaamu Shafii, moom it dem ba bokk ci borom ñeenti ngir yi, moom it ndaw la woon. Ñoom ñëpp sax bi ñuy faatu far duñu woon ay mag. Boo ñëw ci suñu réew mi, jëlal ko mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, bi muy woote li muy woote booba 40 atam sax nee nañ matut, 40 atam sax booba matut. Te avant loolu sax, avant loolu bi way juróom mu tedd way dundu, góorgóorlu na ci ndawam ba bind ab téere boo xam ne way juróom da ko daan jàngale, muy Mawaahibul Quddus. Xam nga ku bind ab téere dem ba sa wajur bu góor di ko jàngal ay dongaam, loolu am na lu muy wane. Kon booba gën naa sax nekk ndaw, waaye bind ab téere muy Mawaahibul Quddus ba waajuram daan ko jàngale. Nga jël ku mel ne sa Sidi Hadj Malick kadalika, magi réew mi koo ci jël nga xool parcours am bi muy am 18 ans ba bi muy am 40 ans, li mu fi liggéey kenn xamut nu mu toll. Ba ci sëñ bi ñu koy jàpp di ko yóbbu booba ci 40 ans yooyu la toll, te booba ñu ko mag ñu baree ngi fi. Bi mu wootee it ñi ko wuy si ñi ci ëpp ay ndaw lañ, ndax moom ñi ci ëpp ñoo ko moo leen magoon, te moom dèjà du mag ci zahir.
Kon bu fekkee ña ko wuy si ñu ëppoon moo leen magoon, kon day wane ne ba tey ña ko wuy si woon kon day ñi ngi woon ci marxatu shabaab, mooy ñoom it ay ndaw lañ woon. Ndax yaakaar naa sëñ bi bi wootee ñi ko njëkk a wuy si, su ma jumul ñaar lañ ciy wax ne ñoo ko féetoon ak mag wala ñett, waaye des ñëpp moom moo leen féetoon ak mag. Kon loolu am na lu muy wane. Kon loolu moom mooy tomb bu njëkk bi, mooy wane importance su ndaw ak joxe ci ay exemple ci ne kat ndaw du caaxaan. Te itam nit ki nu mu bëgg a mel mën na ne mel, nit ki nu mu bëgg a mel mën na ne mel. Benn nit Yàlla bu mag dafa ñëw ne man day duma bokk ci naan ci ñi naan góor ñi wéy nañu, jàmbaar ñi wéy nañu, ñun ñoo fi des. Déedéet, damay wax ne góor ñi wéy nañu, waaye ñoom ay góor lañ, ñu nit ay góor lañ. Ñoom ay góor lañ, ñu nit ay góor lañ. Beneen waykat waxoon na ko ne man de bu fekkee maa mujj a ñëw dinaa fexe ba def loo xam tam même ña ma jiite woon ni mësuñu ko def. Wa in kuntul axiira zamanuhu la aati bi ma lam tastati'ul awailu. Bu fekkee maa mujj ñëw it dinaa fexe def loo xam ne moom même ña ma jiite woon it, ña ma jiite woon mënuñu ko woon. Foofu la ndaw lu nekk war a nekk. Ndaw lu nekk da ngaa war a fexee gën sa wayjur wu góor. Loolu moom la sa wayjur sax bëgg far. Wayjur wu nekk la mu bëgg mooy doomam gën ko. Yow kon da ngaa war a jàppale sa wayjur ci loolu, fexe ba gën sa wayjur, ndax loolu mooy avancement, loolu mooy war na sa wayjur jàmbaar la. Waaye gis nga bu ñu lay def doom ju judd rek baayam gën ko, doom jooju bu ñëwee moom it baayam gën ko, ñu mujj moom xamu ni ñuy mel. Kon ñu mujj xamu ni ñuy mel. Dañoo war a fexe ñun ëpp xam-xam ñun ñi ñu jàngaloon, loolu la ñu war a fexe. Ñun ñii ñi ñu jàngal ñu ñaan ñoom ñu ëpp ñu xam-xam, ñooña ñi leen ñañ jàngal ëpp leen xam-xam, su ko defee xam-xam day avancé. Waaye xoolal ñun ña ñu jàngal, bu fekkente ne ñun fañ yemoon ñun foofa lañ yem, kon tey mën naa am yu baree bare ba duñ ko mën a jëfandikoo sax, ndax ñun ñi ña ñu doon jàngal xamuñu nu ñuy taalee ordinateur, xamuñu nu ñu koy fayee. Te ñun ñi ñu ngi ciy liggéey fi mu ne di ci def ay liggéey yu am am solo, lépp jëm ci wàllu lislaam. Tey bu ñemoon ñoom fañ yemoon, kon fa àdduna jëm. Kon ndaw li daa war a xam ne fépp fu mu yem moom moo fa yemale boppam. Moom ndaw loolu nag dafa am ay xusuusiyaat, maanaam nu mu bindoo, noonu la ko Yàlla bindee. Loolu tam li tax ñu koy wax moo ñaareel tomb bi, mooy yarkat bi da ko war a xam, ndax xam loolu mooy tax nga am fooy jaar ak moom. Xam ki nga yar mooy tax nga xam fan ngay jaar ak moom. Ndaw dafa am nu ko Yàlla bindee, noonu danay mel. Bokk na ca mooy dañ kumpa. Loolu bind ma bu ko jéppee jéem koo orienté rek, waaye ndaw ci bopp moo baaxoo dañ kumpa, li ñu xobbal istitlaa. Loolu yow mi yare faaw nga di ko bàyyi xel. Bokk na ca it dafay bëgg a imposer boppam. Ndaw toujours day bëgg a fés, day bëgg a fés. Bu nekkee ci xew mbaa mu nekk ci biir aw nit wala am ci lu mu nekk mook ay morom, da cee bëgg a ràññeeku. Loolu it baax na yow mi yare nga xam ko, yow mi yare nga xam ko, ndax ñi nga xam dañoo bëgg a fés, boo leen di encourager day tax ñu gën a def effort, gën a góorgóorlu. Ba ci dongo bi jàng sax nga koy tagg di ko jay sax léeg-léeg, loolu day tax mu gën a def effort, day tax mu gën a def effort. Kon ndaw loolu daa bokk ci ay meloom. Bokk na ci itam suraatu taxawul, gaaw a soppeeku. Ndaw lu gaaw a soppeeku la. Moo tax itam képp ku yare nekk ci benn environnement bi, bay boo ngay fokk bu baax tey contrôler say njaboot, ndax lu fëkk gone daa yomb lool. Loolu moo tax nga gis lislaam sax bi yontu sax wootee ay ndaw a njëkk fa wuy si, mag ña ñoo mujj wuy, ñoo mujj wuy ci. Ndax lan? Ndax ndaw moo gën a gaaw a soppeeku, moo gën a gaaw a mën nangoo wuy ji. Wuy ji boobu nag na fekk lay woote nekk lu baax, waaye même bu doon ab safaan it noonu lay gaaw a wujjee ba tey rek. Moo tax fi ne ni boo xool suñu jamono ji, yu baax yi ñuy def ndaw ñaa ca ëpp, waaye safaan ba it muy caaxaan ya ba tey ndaw ñaa fa ëpp, ndax ndaw la Yàlla bindoo mu gaaw a soppeeku lool. Dégg nga, bokk na ca melow jullit itam, ndawul jullit mooy mu fexe di góorgóor di liggéeyal ab société am, di liggéeyal ab société am. Bis boo demee yëg dem ba yëg ne suñu réew mii nekkat ci laa bokk, am na ñu ko jiite ñoo xam ne nii ñuy doxale neexuma, boo waaye bu ko sa xam-xam matee ak sa jot fu teekul dugg ci langue politique yi ngir sauver sam réew. Bu dee élection yi gox goxaana, dugg ca nga laaj ko.
Bu dee ay député la, dugg ca nga laaj ko, même bu dee présidentiel la, dugg ca nga laaj ko, nga laaj ko. Soo ko mënut, nga def la nga tollool, mooy nga xool ka nga xam ne jàpp nga ne moo gën ci réew mi, nga jàppale ko. Ndax Olof Njaay day wax ne dompal sax ci sot la bokk. Campagnal ko sax te bul croiser les bras, parce que gis nga bu fekkente ne élection am na, nga ne man sama yoon ci politique, te pourtant réew mii day mënoo am jàmm, réew mi kenn mënu fee jàng alxuraan, daaree di dox normal, jàkkee di dox normal, te fekk réew mi mi ngi ci guta. Bala nga na naam ne fa, bala ñuy tal di julli, toog di jàngale alxuraan, xale yi dem jàngi école, ñuy xëy marché ka ñëw, day fekk réew mi di dox normal, ñu jiite ko muy dox ci norme yu leer. Waaye bis bu amut, bu tëkku tey tàkku suba. Moo tax ku nekk war nga cee joxe sa participation ca kem la nga tollool, kem la nga tollool. Fexe servir dara sa mujtama, sa société, même quartier bi nga nekk sax, même quartier bi nga nekk sax, fexe cee participer. Quartier bi mi ngi taa, waaye duggal ci kër yi ne leen na ko ne joxe junni junni junni, ñu dajale li ñu am, jënd ko nangami camion suuf, sëkk suñ ko mi ndax taataa yu jóge fi. Loolu participation la bu am solo. Gis nga poto bu dëng di waaj a daanu, te bu daanoo mën naa mu jur musiba, parce que mën naa jur ak lakk nit, ay nit faatu ci. Wool waa Senelec, mbaa bu fekkee daa am lu mu laaj ci xaalis, nga dugg ci kër yi laaj 1000 francs, 1000 francs, 2000, 2000, ku ne joxe ko, ngeen defa poto bi ci koñ bi, parce que seen intérêt la yéen ñëpp. Nit ku maanaam loolu bu ko jeunesse bu nekk defoon, waxambaane yu nekk ci koñ bañ nekk, ñu fexe servir waa koñ ba, day mujj dëkk bi yëpp ay jag, comme ni ko mbokki jigéen ñi defee, muy acte bu am solo. Jigéen ñi daañu def léeg-léeg semaine bu jot ñu génn ak takkusaan bale seen koñ. Loolu bu ko jigéen ñëpp defee, day mujj dëkk ba environnement ba nekk fépp ay set. Léegi sax yokk nañ ci léeg-léeg koñ bu ne daara ja fa nekk, jigéen ñi di dajaloo di fóotal dongo ya fa nekk, mbaa ñu leen tibbal ay ndab, ay ndabi añ ak ndabi reer. Loolu yépp ay actes yu am am solo la, te loolu waxambaane ñoo ci war a jiitu, waxambaane yi ñoo ci war a jiitu. Loolu lu am am solo la. Beneen tomb bi ci topp mooy waxambaane fan lay référé woo, fan lay jëlee ab yar, wala boog kan moo koy melal ni mel. Ñooñu juróom lañu. Waxambaane woo gis, juróom ñi ñoo koy formé. Juróom ñi ci njëkk mooy ñaari wayjur. Ñaari wayjur ñoom ñoo njëkk ci ñi melal gone népp nu mel. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yonente bi moo ne: kullu mawludin yuladu alal fitra. Képp ku judd da nga juddu nekk ban bu tooy xëpp, melugoo nenn. Léegi nag fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajjisaani. Sa ñaari wayjur ñoo lay melal népp nooy mel. Kon ñaari wayjur népp lu xale mel ñoom la. Moo tax misaal bi ñu joxe woon sànq ci soxna Jaara ak sëriñ bu mag bi, gis ngeen ko. Waaw, Yàlla defal na ko tawfeex mu dajeek wayjur yu baax, moo tax itam mu àgg fi mu àgg, mel ni mu mel. Kon ñun wayjur yi nañu bàyyi xel loolu, xam ne li ëpp solo ci sunu njaboot nañuy mel ci ñun la. Bu ñu waxee loolu nag, tekkiwul rek ngay wax rek di wàcc te fekk doo ko jëfe. Boo dee wax rek di wàcc te doo ko jëfe moom, la jarbaat ba waxoon nijaay ji rek moo lay dal. Jarbaat ba daa rek nijaay ñu dem ci tool yi, nijaay di soññee rek, waaye bis ñu bett ko muy jëw nijaay ji naan: man daal sama nijaay jaaxal na ma, moom bu ñu nekkee tool yi moom danaan nabar nabar te moom du ko baral. Waaw, nabar nabar te moom du ko baral. Loolu yi bàyyi ko xel, say doom dañ koy seetlu. Lépp looy woo say doom na nga ca jiitu. Julli leen, na fekk yow doo tàdde julli. Mbaa yaa ngi woor, na fekk yow tam yaa ngi woor. Yaa ngi jàng alxuraan, na fekk nga koy jàng. Yaa ngi tudd yàlla, yaa ngi jokk ak bokk, yaa ngi dem ci ngéntal diwa, yaa ngi dimbali diw sàngam, na fekk nga jiitu ca. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo gisee ab wooteem gaaw a jàll, lool la, mooy lépp lu mu doon woo saxaaba yi moo leen ca man, moo leen ca jiitu. Sëriñ bi itam, sëriñ bi mag bi itam noonu la meloon, lépp lu mu daan jàngale moo ca man ñëpp, moo ca jiitu. Kon yow waajur ca biir kër itam, li nga yar sa njaboot muy góor ñi ak jigéen, li nga digal say soxna, na fekk nga jiitu ca, na fekk nga jiitu ca. Kon ñaari waajur ñoo ci jiitu ci ñiy orienté jeune. Ka ca topp ñetti ñaareel ba mooy école yi. École moom it am na lu baree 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 bare lu muy def ci xale yi. Moo tax itam ku yóbbu sa doom ci daara mbaa nga ko yóbbu ci école, xoolal fa nga ko yóbbu. Léegi nag école yu baree baree bari moom dañoo xaw a sàggane loo xam ne moom njàng mi ñoo war a ànd, war ñu tàqale ko ba mukk, te mooy yar ba. Ñu bari léegi dañuy jàngale kese, xaw a sàggane yar ba, te yar bi da caa am solo lool, da caa am solo lool. Moom njàng mi mënuñoo tàqali koo.
At tarbiyatu wa taalim mënuñoo tàqali koo. Moo tax imam Malik ba ko yaayam di yabal ca Rabia muy jàng, dana ko sax boo demee na nga njëkk jàng ci moom ab yar ba pare. Waaw, ni ko sëñ Tuubaa waxee, fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Xam-xam boo ko barile te amub yar, ay lor ak coona la lay jural. Kon daara yi dëgg la, am na ñu ciy góorgóorlu, waaye nañ ko yokk. Xam ne jàng ak yar ñoo ànd, di yar xale yi, di jëmbat ci ñoom jikkoy lislaam, di leen yar yarub lislaam. Sëriñ bu mag bi day noonu la daan def, da daan jàngale, waaye dawul yom rek ca daara ja, waaye même bu toogee ak yow sax cib jataay ma ngay xool na ngay def, te saa yuy dëng muy jubbanti, saa yuy dëng muy jubbanti. Xoolal bis bi mu toogee ci jataay rek, am ku toog ci jataay bi di bindanti ci suuf, di effacé, di bind di effacé. Sëñ bi di ko xool ba yàgg mu dóor loxo bi, daal na ko min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Daa bokk ci li tax lislaam nit ki rafet mooy lu amul njariñ mu ba ko. Daal na ko li ngay def loo ci jublu, gis nga ma ngay jàngale te boobu nekkuñ sax ci xalqa. Li ngay def loo ci jublu, kooku ne ko ah man de lii jublu ma ci dara, dama koo taamu rek, daanaka sax mën naa wax ne ci laa jànge bind. Waaye sëñ bi ci pédagogie am mu jox ko foofu ab bind ne ko magum jëmm du sànk ak dundam, lii ngay def na nga ko bàyyi, muy bindanti ci suuf di effacé. Mbaa bu fekkee mënoo koo bàyyi bay bind, bu fekkee mënoo ko bàyyi bay bind, del bind alkazibu xaraamun wal xiibatu xaraamun wan namimatu kazalika. Soo mënta ñàkk bañ a bind, del bind fen araam na, jëw araam na, rambaaj noonu. Moom dawut bàyyi dara mu jàll, dawut bàyyi dara mu jàll. Kon nañuy bool di jàngale waaye itam di yare. Ñetteel bi ci liy orienté ndaw mooy ay àndandoo. Ay àndandoo itam lu mën a soppi nit la. Bari waa na sax koo yar ci kër gi ba mu baax, waaye mu génn rek yàqu. Mbaa sa doom tukki ab dëkk rek ñëw andi beneen comportement, changé complètement, di waxee neneen, mbaa mu jëfe neneen noo xam ne boog ni nga ko yare woon, fekk ñam doon àndal la. Anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Nit ki moom nee nañ bu laaj sax moom nu mu mel, laajal ku muy àndal rek. Booy xam ki muy àndal rek di xam nu mu mel. Boo gisee mag ñi toppoon sëriñ bi itam, ñoom ñëpp maase woon baax, ñoom ñëpp maase baax, ndax kenn da leen raxut. Moo tax xam nga saako pomme de terre moom, bu fekkee benn pomme de terre bu ndëb néew ci moom, benn du ci yàqu, mën naa toog lu yàgg. Waaye li gën a bon ci ab yar mooy nga yar ñu baax, am kenn ku baaxul ku ca ne. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa am na fullee boppam de, daan na àgg ci di génnee nit léeg-léeg, xaw ma xam ngeen comme déet. Léeg-léeg mu jàpp ci loxo nit ci njaareem ba ci buntu kër ga, mu joxoñ ko ne ko bu ma la fa giset. Dafa daan def de dàqe, ndax ay pomme de terre yu nëpp la daan génnee, pomme de terre yu nëpp la daan génnee. Daa xam ne nit ki képp ku muy àndal léegi mu def effet ci moom, léegi mu jeexital ci moom. Kon nañuy xool suñ doom yi ñan la ñuy àndal. Léegi nag su ma waxee àndal, jublu ma sax ki muy àndal ci mbedd di lëngoo di dem, waaye même ki muy àndal ci WhatsApp bi, ki muy àndal ci Facebook, ki muy àndal ci TikTok bi, ki muy àndal ci téléphone bi, dee ko xool. Ndax léegi moom tubaab bi jekk nañ ñu ba buñ teree suñ doom yi ñu génn itam, lañ tere woon ci biti lépp ñu jël ko daal koy def ci paquet, def ko ci téléphone bi, sa doom di ko xool ci biir néeg bi te doo ci mën dara. Waaye il faut ñu góorgóorlu. Moo tax am nañu sas léegi de, léegi la gën a am aw sas. Nee naa léegi bi nga xamee ne léegi lépp luñ daan tere bu njëkk, sa doom da ko yor ci këf kii, këf ku ndaw kii, te mën naam sax doo ko mën a contrôler. Boobu la mbir mi gën a danger, wuuteeg ba nga xamee ne bu njëkkoon Tuubaa gii rek damaa jëlee la télé, waaye rajo sax amu fi woon. Moo tax borom kër gi bu ñu la waxee ni mu meloon, maam ni mu meloon ci télévision, da nga koy naw, da ngay xam ne ku gàttandu jamono la woon, daa xamoon fa jamono jëm. Boo gisee ni meloon ci télé, xaw cee tasaddud lool, xaw cee teengal lool, daa xamoon fa télé jëm ak ñun. Sëñ son bi fa télé jëm ak ñun la xamoon. Léegi romb nañ ko far. Léegi Tuubaa gi bu njëkkoon dama xama télé, waaye rajo rek doo ko fi gis. Sëñ Maxtaar Silla mel na moom soxna Mariama Kunta moom wax ci gémmiñam, kenn nettali ma ko, moom ci bopp moom ko wax ci gémmiñam ne ma Tuubaa bu njëkkoon buñ masaan ku ma sama daan déglu rajo da ngay dem ba Mbàkke, Mbàkke la ñaan déglu rajo. Mu ne ma booba ñun tuut tànk yi nga xam ne suñ maam jotiwuñ Mbàkke, buñ demee ba ñu déglu woon rajo di ñëw, dañu leen kar gaar bu mag, fañ leen kar naan leen tey lu rajo wax tey, lu rajo wax tey. Booba yar yomboon na, booba yar yomboon na. Waaye léegi nga xam ne moom Daanaka sax télé rajo léegi mu xew yi, léegi moom téléphone moo xew. Boobu la yar gën a jafe. Moo tax il faut ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax itam. Ku mënta aay say doom téléphone li fekk amuñu 18 ans, li fekk amuñu 18 ans nga tel leen téléphone, soo ko mënut fexeel di contrôler, fexeel ba ay bis gu nekk, weer wu nekk, ñaar weer yu nekk, wooteel ab réunion, waxtaan ak ñoom, gën a orienté, gën a taw jiyee. Def yow li sa war, li sa waru gar. Mën naa am sax la ngay wax duñ ko topp, waaye defal li sa waru gar ba bu ëllëgee yawmal qiyaam, bu Yàlla ne waqifuhum innahum mas'uluun, yow nga bokk ci ñay mucc, yow nga bokk ci ñay mucc, ndax yawmal qiyaam faaw Yàlla téye la. Tem sax ñu àtte la ba ne ah moom de baax na, macha Allah, nañ dem àjjana. Ngay dem ba ci yoon wa sa doom yi ñëw ne la ah papa, mun a dem kat, ndax ba ngay def lu baax ñun waxoo ñu woon dara. Yàlla ne ah waqifuhum innahum mas'uluun, kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dégg nga, wa kullukum mas'ulun la wax, ku nekk ci ñun la ñuy laaj. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon àndandoo suñu njaboot yi ñu di ko xool. Ñeenteel bi ci liy yar xale mooy dawrul ibaada. Dawrul ibaada mooy jàkka yi. Jàkka yi itam ay yaruwaay la. Jàkka yi moo ko waxee mooy bépp béréb bu ñu wootee Yàlla. Foofa itam baax na ñu fay jàngal nit ñi lislaam. Même bu ñu wootee ak màggal nañ ca profitoo orienté ci ndaw ñi. Bu ñu wootee ab xew-xew mukk, topp waxtaan wu neex mukk ba tax waxtu julli jot ñu ne ca rek. Su boobaa def nañ ci bopp xale bi ne ko julli moom garaawut, manees na koo yeexe. Te pourtant loolu bokk na li Sëñ Tuubaa nekkoon de. Sëñ Tuubaa de dagg lu aw sàkket tipp, taal lu ko, gas lu suul. Ndax lan? Ndax ña ko sàkket dañoo julliwut dong. Daan yëkkati it baraade di xel, ñu ne allahu akbar, mu bàyyi baraade ba ca kaw, mu dal ci kaas yi tëll, mu ne bërët ba ko fa dem ca jàkka ja. Kooku foofu la nekkoon, moom noonu la daan jàngalee. Loolu ña ko fekke woon daan ko gis, moo tax ñu tegoon julli fuur kawe kawe kawe. Xam nga Sëñ Tuubaa bi muy daglu aw sàkket, dagg sàkket we kese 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 du jubluwaayam. Pourtant mënoon naa bàyyi sàkket we mu continuer di defa ne ba lépp mu woo ña doon sàkket rek yeddi leen. Waaye pour bëgg njàngale mi am efficacité, ba njàng mi efficace àgg ci xolub ñi muy jàngal, moo tax mu jëfandikoo méthode yooyu. Ndax xam nga ne sàkket ak ni mu mettee booba ak gattax ak booba ni mu xaw a jafee ak naaj wu tàngee, nga ne ci ne ci ne ci ne ci ne ci ñu ñëw ne la tiri ko, daggal fii, gas ko suul. Loolu moom la am lu muy wane. Loolu du ko fàtte mukk. Yëkkati ab baraade itam di xel ñu nodd, kooku mën nga ko teg ndànk dem julli ci, loolu mën na koo def. Waaye pour bëgg jàngale, bëgg li muy jàngale àgg ci xol yi, moo tax mu jëfandikoo noonu. Loolu moo tax ñi mu yaroon àggoon fu kawe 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 ci julli. Moo tax nga dégg ñu naan maam Thierno Irfan dana wax ne man maanaam nit nodd nañ fajar ak wala nodd nañ gee, diw sàngam julli si wut. Loolu moom jàpp naa ne benn ngant dong la war a doon, muy dee faatu. Moom nee na jàpp na ne faatu dong mooy tee ñu ne nodd nañ nit julli si wut. Ñoom foofu lañ nekkoon. Kon dowrul ibaada mooy suñu munaasabaat yi, xew-xew diine yi ñuy woote ak ñi Yàlla yi ñuy woote, conférence yu mel nii, dañ fa orienté ndaw ñi di fa réyal li Yàlla réyal. Ndax julli itam daa ndawut, julli dafa ndawut, dañ ko war a réyal ci bopp xale yi ba mu réy ci ñoom. Ndax loo xam ne yonent bi nee na sa doom bu amee 10 ans defu ko, dee ko duma, loolu nekkul lu ndaw. Xam na maa ngi guddal sax, waaye bi ci mujj wala boog juróomeel bi ci orienté ndaw mooy média yi. Média yi itam bokk na ci ñoo xam ne dañuy defee ndaw ñi bu baax a baax a baax. Lu bare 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 mu ngi seen bopp yi, ñu sax di ko jëfee, fekk rajo bi, télé bi ak réseaux sociaux yi ñoom ñoo koy def. Ndax gone yi dañuy bëgg léeg lu ñu gis ci télé bi rek wala ci rajo bi rek ñu bëgg ko appliquer ci saasi, bëgg ko appliquer ci saasi. Loolu moo tax bu fekkee tànnaloo leen li ñuy seetaan, nekk ko di leen orienté léeg-léeg, di leen yee, mbaa nga ñëw fekk ñu am lu ñu seetaan nga gëdd leen, nga gëdd leen. Bu jëree sax nga fay télé ba, takk ko ci morso, dugal sa ron lal, denc ko ay fan ndax mer ci liñ def ngir jare leen ko. Li fay àggoog ñoom foofu rek duñu normal. Say doom ne la jaral nga ñëw bi fekk ñuy seetaan lu bon, nga ñëw fay télé bi, jëlu carton dugal, kole ko ba mu dëgër, nga def sa ron lal, ne la yéen ah yéen li ngeen seetaan kon maa yéen la, denc télé ba 10 fan mbaa 15 fan nga yaral leen ko. Bis boo génnewaatee dinañ normal. Nga bett sa doom mu yor téléphone di seetaan loo xam du noona, nga ne ko panget nangu, fay ko, dindi batterie ba ak piis ba denc ay fan doo ko delloo. Soo ko delloowaatee dina normal. Mbaa muy jàngi daa nga ko jox weccet bi sa saa yu jàngi 200 wala 150 nga téye ko, nu ko fan yi du ma jox dara. Sëñ Tuubaa noonu la daan yare.
Xoolal silmaxa gi nekkoon ci biir këram, daan jàng ay xasiida, saa yu ñibbi sëñ bi di ko jox alal, ba am ay fan yoo xam ne day jàng xasiida tàggu sëñ bi ñibbi, sëñ bi na ci Yàlla du ko yeewi. Mu def ko ñetti fan daal di jaaxle, woo ndaw ne ko ah laajal ma ko baax ki ne ko fan yii damay jàng xasida waaye ma ñibbi moom du ma yeewi te xamul lu tax. Xamul ko sëñ bi wax. Sëñ bi ne ko nee ko dama ko gis fan yële muy jàng xasida, jaaro bi mu takk mu koy fëgg ci yar yu mu yor, loolu di niru am fa te man sama mbir dara du ci fa, moo tax bàyyi li mu ko daan jox. Sanction mënuñ ñàkk, xale da nga koy sanctionné, am loo ko xañ. Bu ko defee xamal ko it ne ko li tax ma xañ la lii, lii moo tax. Parce que loolu boo ko defee bis boo dellu subaatee dana fonk loolu, dana rëy ci moom, dana rëy ci moom. Léeg-léeg del réel mbir yi, ñàkk a julli dee ko réel ba mu rëy, sa soxna génn muurul boppam bi dee ko réel ba mu rëy, àggaloo ko sax foo xam ne àggu fa. Ndax lan? Ndax mu xam ne lii lu grave la. Loolu moom tudd ci lislaam saddu zaria. Saddu zaria mooy xale yi bu ñu leen tere tefesu géej gi, tefes gi aayut, tefes gi mënut a def kenn lenn, waaye bu ñu leen ko aayee pour bañ ñu jàll tax, bañ ñu jàll moo tax. Kon média yi nañuy bàyyi xel di contrôler, di xool suñuy doom lan lañ ciy seetaan. Fi ñuy jeexale mooy wolof day léeb na ku wal mburu tudd ab dëkk. Comme day nekk bi Tuubaa gii di capitalu yoonu murit, ndaw yi fi nekk te doon ay murit ñoom tam am nañ ay taxaddiyaat yu ne seen kanam. Yooyu sax xam naa ne waxtaane boppam kese la, moom kese waxtaane boppam la, waaye dañ ko tënk ci lu gàtt rek, bu ko defee jeexale ko. Ndax Yàlla bi mu yónnee yonent bi sax da ko wax ne ko wa andir ashiratakal aqrabin, tàmbaleel sa wew tànk, booy mbay bay tàmbale sa wew tànk. Loolu moo tax wax nañ ashababul islaami yi ba pare, waaye danañ wax ashababul muridi ak taxadiyaat yi nekk seen kanam ci lu gàtt tëje ko. Ndawul murid bu ñu xoolee Sëñ Tuubaa da ko jox yitte ju mag a mag a mag, bind ay téere adressé leen ko, tazawwud sigaar, tazawwud shubbaan, jazbatu sigaar, ay téere yoon da ko bind adressé ko ndaw ñi. Kon mu jox ko yitte ju ama am solo, mu jox ko yitte ju am solo. Ñu gis na nag ñoom am na ay gàllankoor yu ne seen kanam yu bari ñoo xam ne moom itam yenn ni day dugg ci ma waxoon sànq ci biir tamit gàllankoor bépp ndawul jullit, waaye rawatina nag ndawul murit. Gàllankoor ba ci jiitu moom mooy wan ginnaaw jàng, wan ginnaaw jàng, réer gu metti goo xam ne gaar na ndaw yi, loolu seetlu nañ ko. Te jàng daa bokk ci cosaani yoonu murit. Sëñ bi ne ku la tere jàng xamal ne mooy xalifa iblis ci yow, ku la tere jàng xamal ne ci ak réer la la jëmee. Dégg nga, wut ay nit ñuy jàngale, wut ay nit ñuy jàngale, bind tam ay téere ngir ñu jàngale ko. Kon loolu ku ca bokk waroo bàyyi xam-xam ginnaaw. Kon suñ doom ñi nañ fexe bañ jàng, ndax loolu yoon mooy yoon bi gën a gaaw ci ñu mën a teg ci yoon wuñ bëgg, muy yoon wu jub. Sëñ bi nee nag yow mi nekk mu li njëkk a war ci yow moo nga jàng. Awwalu waajibin alal murid, wala boog yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal, ñëpp jàng nañ ko. Yéen waxambaane bu ngeen ragalee gàcceeg àdduna, gàcceeg alaaxira, na ngeen jiital xam-xam ci lépp lu ngeen def. Waaye ñàkk jàng xam-xam ak gaaw a bàyyi njàng, bàyyi gaaw a bàyyi jàng ñetti téere ñeenti daal bàyyi jàng, loolu bokk na ci gàllankoor yi gën a mag yoo xam ne dañuy gaar yoon. Ba ca topp ñaareel bi mooy xaw a woyefal nag tawxiid. Moom ñu wax ko te dee, waaye tawxiid moom dañ koo woyefal. Te léeg-léeg man damay wax ne su ma gisee kuy tuddoo sëriñ bi di woyefal tawxiid, noonu laay amee lu ma jaaxal. Ndax Sëriñ Tuubaa boo liiree ay mbindam, liir itam histoire am fi mu jaar, fa mu tegoon Yàlla, wax dëgg Yàlla ku ko tuddoo di woyefal Yàlla moom dalay yéem, dalay yéem. Koo xam ne andi nañ ko ab jaam di ko ko jox, mu xam le ne, mu xamal ko ko jox ne ko kii boo ko moomee yaama moom, ndax maa ngi moom ñoo bokk boroom, maa ngi moom ñoo bokk boroom. Bis ba amee ko biirub kaamil sax jël ak allahu, ba sëñ bi ko topp ba gis ne daa jël allahu, kooku bëgg koo bokk, sëñ bi dafa dóor loxo bi xalima gi wadde. Sëñ bi ne ko mag mu toll Yàlla nga bëgg koo bokk, mag mu toll Yàlla nga bëgg koo bokk, effacé ba mu set nga bind allahu doog bind la ci topp. Ay ndénkaane moo ci fees dell. Wax ne ci laay woote jëme ad'u ila ilaahi bi tawxiidi. Wax ne it li njëkk war ci murid bi mooy jàng tawxiid, awwalu waajib ala murid tahsilu zaadihi min at-tawxiidi. Wax ne mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi, wa afdalul ulum bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Kooku topp waroo woyefal tawxiid, waroo woyefal Yàlla, waroo woyefal Yàlla, waroo koo këll-këllee. Ñun nag seytaane mën nañu ba léeg la nga gis koo xam ne da koy woyefal te kenn du ko yëgal yaramam.
Kenn du ko yëgal yaramam. Loolu bokk na ci taxadiyaat yoo xam ne mi ngi ci suñ kanam. Bokk na ca it ñàkkal solo jaamu Yàlla, ñàkkal solo jaamu Yàlla, xaw ko woyefal daal. Danañ di sonn ci yu baree baree bari, waaye jaamu Yàlla ga moom léeg-léeg boo ko xoolee da cay néew. Te jaamu Yàlla googu sëñ bi wax na ba tàyyi ne képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu ci man mooy tax nga jariñu. Sëriñ bi kenn munta jariñu ci moom te boole woo ci di jaamu Yàlla. Loolu na leer, ndax daa amul weneen yoon. Moo tax weneen yoon wu mën a jaar amul, weneen yoon wu mën a jaar. Moo tax benn bés daa wax sëñ Mëgey Jama, Mëgey Jama, mbaa yéen a ngi jaamu Yàlla? Sëñ Mëgey ne ko waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu. Mu ne ko as ndax xam nga tax ma laaj la ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko damaa bañ ba yomal xiyaam bi ngeen jàpp ne dama leen doon nax, damaa bañ ba yomal xiyaam bi ngeen jàpp ne dama leen doon nax. Liggéey loo ne aw nit ba yoor yoor mu jël am mburu andil leen ko, am ku siggi ne ko jazaakumullahu xayran. Moom sëñ bi dëgg tànk yu dëgër dellu jëlaat mburu ñëw jox leen. Kooku ne teg sëñ bi siggit xool ko ne ko lu tax waxaatoo li nga waxoon? Kooku ne ko ah Mbàkke, damay bañ nga sonn de moo tax. Mu ne ko soo ko waxaatoon ne damay dellu di andi di la jox, te li fekk bàyyi woo du ma bàyyi, ndax adduna bii kat man wutuma fi lenn lu dul jazaakumullahu xayran, mooy Yàlla na Yàlla fay aw yiw, loolu lay wut ci àdduna. Kon ku ko topp ba bëggee gannaawal loolu, xamal na yaa ngi ci erreur bu mag a mag mag. Waaw, nee na laysa yafuuzu bil muna fii abadi illa alladi alima zaata abdi. Loolu Sëñ Tuubaa bind. Laysa yafuuzu, du texe mukk fii, laysa yafuuzu bil muna, du am mukk li mu bëgg fii abadi ba faw, illa alladi, dul koo xam ne alima daa xam ba pare zaata abdi, di jëfe lam xam, di jëfe lam xam. Kon loolu bokk na ci gàllankoor mooy woyofal jaamu Yàlla. Waxtu wi jeex na nee nañ, kon ma tënk ci lu gaaw. Bokk na ci tam mooy wan ginnaaw alquran. Dëgg la, ñu ngi koy mokkal bu baax a baax a baax. Ndam yi ñu am ci Touba ren jii daanaka mosuñu ko am. Ñu ngi ci ndokkeel waa dëkk bi ñëpp ak jàngalekat alquran yi. Waaye ba tey bu dolli ko ñu jël, ndax am loolu day mel ne dafa benn kuréel rek la, benn kuréel la lañ jagleel loolu. Waaye am na beneen kuréel boo xam ne ñoom alquran daanaka xawuñu koo boole seen mbir, te Sëñ Tuubaa jàngalewul loolu. Li mu wax mooy kullu muridin bi yaluzu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xarusim. Bokk na ca it kilifay diine yoo xam ne kilifay diine lañ tudd seen bopp di woote, te fekk na ay fiir lañu, comme ni ko Sëñ Tuubaa bindee. Sëñ Tuubaa moo ko bind isbaana jahran annama shuyuuqu haza zaman julluhum fuxuuq. Loolu itam mat naa bàyyi xel. Wootekat yi bari nañu lool, waaye ñi ciy womat ay nit di jub ci yoonu Yàlla itam néew na. Te loolu Sëñ Tuubaa moo ko bind, te ba mu koy wax def ne haza zaman, jamono ji, te booba yàgg na, te jamono jooju moo gënoon ji ñu nekk moom. Kon loolu itam bokk na ci gàllankoor yoo xam ne mi ngi ci kanamu ndaw ñi. Bokk na ca it yittewoo ay folklore yu feeñ rek, yu folklore def lépp muy ay mazhar, waaye ruux ga ak jawhar yi ba ca biir moom ñu xaw koo ñàkkal fayda. Néewuk waa itam bokk na ci. Kon yooyu yëpp ay gàllankoor yoo xam ne saafara bi gën a gaaw rek mooy ñu jàngal ndaw ñi te delloo leen ca fa Sëñ Tuubaa nekkoon, delloo leen fa njàngaleem Sëñ Tuubaa. Nañ xam ne Sëñ Tuubaa li gaar yonante bi moom Sëñ Tuubaa mënu cee mucc, li gaar yonante bi moom sëriñ bi mag mënu cee mucc. Te yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boo xam ne Sahlum na Saad moo ko nettali, mu ne yowmal xiyaam de dinaa taxaw ci kaw, ci kanamu Kawsara, muy dex goo xam ne ku ca naan dootoo man, ku ca naan dootoo mar ba mukk. Mu ne moom yonante mooy wax de, mu ne ay nit danañ ñëw ñoo xam ne xam nañ ma, ma xam leen, xàmmee nañ ma, may xàmmee naa leen. Bi ñëwee bëgg a naan, malaaka yi dàq leen ne leen eh jóge leen fii, yéen du ngeen naan. Ma ne malaaka yi ah ñii kat xam naa leen, sama nit lañ bokk. Malaaka yi ne ma yonante bi génn ci, ndax ñii xamoo lañ def sa ginnaaw. Sëñ Tuubaa itam nañu tiit lool, ndax yomal xiyaam mën naa ñëw am nit ñoo xam ne moom xam na leen, ñoom it ñu xam ko, mu bëgg a wax ak ñoom, malaaka yi ne ko xamoo lañ def sa ginnaaw. Nañ fexe dellu fa mu nekkoon, nekk fa mu nekkoon mooy tax bu ëllëgee ñu ma nekk fa mu nekk mën a mucc. Maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, wax ji leer na. Tey plan bi nga xam ni moom nga tegoon topp nga ko, respecté nga ko ci waxtaan wi. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm, di ñaan suñu borom guddal fan wi lool te wéral cër yi. Ci résumé bu gàtt rek ngir xëy na ñiy doog a agsi, Serigne Mohamed mi ngi doon waxtaane asababul muslim wa dawruhum fil mujtamaa, muy la jeunesse musulmane et son rôle dans la société, muy taxawaayu ndawu jullit ci l'islam. Serigne Mohamed dikk na ci ni Yonent sallallahu alayhi wasallam soññee ci ndaw, wax état bu ndaw. Ku ne xam na ni lam ne woon Juróomi yëf na nga ko màng lu jiitu juróomi yëf. Dafa wax dundu doomu aadama njëkk faatu, waaye wax ndaw njëkk mag. Te ku ne xam na ni ci biir dund gi état bu ndaw mi ngi ci biir. Kon li tax mu préciser waat ko day wane importance boo xam ni ak ndaw am na ko ci dundu doomu aadama. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna Allaha yuhibbu sababa allazi yafna sababuhu fi taatillah. Yàlla bëgg na lool ndaw loo xam ne dafa jeexal ak dundam ci jaamu Yàlla. Kon loolu di ay xadis yoo xam ne day tegtale rek sallallahu alayhi wa sallam daana soññ ndaw ñi. Waaye itam Sëriñ Mouhamed ñëw na ci ay misaal ci ndaw ñi nga xam ni ñoom jamonante woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Joxe na ci ñu baree bari, du jar ñu ci guddal. Waaye bu ñu xoolee Seydina Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu, ku xam ne ku ne xam na taxawaayam ci lislaam. Bu ñu xoolee itam ku mel ne Abdullah Ibnu Omar, Abdullah Ibnu Abbas, ñoom ñëpp dañoo amoon ay taxawaay ci lislaam te ay ndaw la ñu woon. Ba ci soxna Aïcha, ku ne xam na ni bi ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam di denc 13 at la am, waaye dem na ba àgg ne seen genn wàllu diine ni ngeen ko jël ci soxna su ndaw su xonq si. Loolu day tegtale ni kon ndawal jullit, muy góor muy jigéen, yàgg nañu am taxawaay ci lislaam. Bu ñu xoolee Sayyidatuna Hafsa, nekkoon soxna Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di doomi Sayyidina Omar, kaamil alquran bii ñu jàng tey, am na ay jamono benn kaamil la woon ci kaw suuf, waaye moom lañ ko dénkoon. Kon amaana bu ñu amoon ci moom kóolute gu ñu amoon ci moom moo taxoon góor ñi nekk fi, mag kibaar yi nekk fi, waaye ñu doyloo ko, dénk ko alquran jëpp, benn kaamil ci kaw suuf. Kon loolu day tegtale ni ndaw yàgg nañu am taxawaay ci lislaam. Waaye itam Sëriñ Mouhamed ñëw na lu yaatoo yaatu gannaaw bi mu joxe misaal yooyu nag ci ndaw ñooñu daje woon ak Yonent sallallahu alayhi wasallam. Joxe na ay misaal ci ndaw ñi daje woon ak sëriñ bi. Jëmmi sëriñ bi ci boppam, bi muy woote ca Mbàkke Kajoor en 1883, booba ay atam mi ngi toll ci 30 at, moom Cheikhul Xadim, Xadim Rasul ci zahir. Bi ko Yonent sallallahu alayhi wasallam di feeñu naan ko yaral ñii ci ñi la topp, yar leen ci himma, ci yitte ju kawe, booba 30 ans lay am. Bi mu demee itam bay dem ci géej gi, booba 40 atam manqué na, ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nettalee fii ci jàkkee Daaru Xudoos yi, booba 3 weer moo ko manqué 40 at. Kon di wane ni ay ndaw lañ woon, waaye responsabilité bi ndaw yàgg am. Bu ñu xoolee maam Thierno Ibrahim, bi ko sëriñ bi yónni Ndar, mu war a dem jàkkaarloo gouverneur Sénégal, booba 32 ans la am, 32 at. Maam Thierno am fitu dem Ndar jàkkaarloo gouverneur Sénégal ngir la ko sëriñ bi yónni. Àgg na ca bañ ko indilee interprète, te interprète bi jaxase ay waxam, mu xam ni bu li mu wax bu ko interprète bi waxee gouverneur bi day changé, mu xam ni waxul ay waxam. Maam Thierno ca fitwa ak njàmbaar ga dafa génn dëkk bi ne nañ arrêté séance bi, nañ ko suspendre. Séance ba dañ ko suspendre, taxawal ko. Maam Thierno dugg biir Ndar dem wuti interprète boo xam ne wóor na du trahir ay waxam. Interprète boobee ñëw jàkkaarloo gouverneur, maam Thierno di wax ay wax. Loolu fit la. Loolu day wane ni kon ndaw yàgg na am fit ci yoonu murit. Mag ñi àndoon sëriñ yëpp, ni mu ko waxee, ku jul sëriñ Massamba Diop Sam ak Cheikh Adama Guèye xëy na ak sëriñ Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, daanaka ñu ci dul ñett ñooñu sëriñ bi moo leen féete woon ak mag. Te sëriñ bi moom, ni ñu ko waxee, ci 33 at ci la woote li mu woote. Kon loolu itam di am ay taxawaay yu am solo. Sëriñ Mouhamed indi na ay xusuusiyaat yoo xam ne ndaw ñi am nañ ko ci ñoo xam ne ay melokaan, muy dañ kumpa, muy bëgg a fés, muy gaaw a gis sa bopp, muy am esprit de critique, muy itam xër ci lu bees. Ku ne xam na ni daanaka wootekat yépp lu bees la ñuy indi rek, te bu ñëwee ndaw ñi lañ ñoo leen di topp. Kon xam naa ñi ngi dalal kilifa gu baax gi ak si jataay bi, Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacke Xaadimu Rasul, agsi na ci jataay bi, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Waaye itam di nuyu kilifa yi ñu fi ràññee, ku ci mel ni Serigne Abo Mbacke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou, ak Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou. Waaye itam ràññee nañ ci doomi Cheikh yi ku ci mel ni Serigne Abo Amar di sëtu Serigne Paati Amar, ak Serigne Lamine Kane di sëtu Serigne Dame Kane bu Siin Kane. Waaye itam Serigne Mouhamadul Bachir Touré moom itam mi ngi fi, ak Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Salif Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Souhaïbou. Kon xam naa dañuy taxawlu fii rek, incha Allah, fas yéenee jox kàddu gi ñi nga xam ne ñoom la ñu dara jaale bis bi, muy Serigne Bassirou Touré mi nga xam ne moo war a jël kàddu ci ñoom. Kon bis bi, ki nga xam ne mooy wax ci seen tur ci ñi ñu ko dara jaale te ñu teew fi délégation bu am solo, mooy Serigne Bassirou Touré. Incha Allahu taala moo toog nii, moom la ñu fas yéene jox kàddu gi ci ay minutes yu gàtt. Bu tënkee ba noppi nag, ñu jox Cheikh Mouhamadul Fadal mu def ñaan, ñaanal mbooloo mi, incha Allahu taala. Kon ñu maase teewlu Serigne Bassirou Touré.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñooñam, rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mahamadul Fadil Kàddu yi ci moom la jëm, ginnaaw kàddu yi sant yi ak caat, ndax tabe ga ngay wax, ndax dëddu àddina, dëddu àddina ga moom ngay wax, ndax mën a dimbalee ga fa ngay tàmbalee. Kon Baye Cheikh nit la woon koo xam ne nii dafa bari woon ay dimension yoo xam ne bu ci ne boo ko jëloon di ko waxtaane mu fees fa dell dell dell. Amoon tawféex nag, tawféex joo xam ne nii da ko am ci sëriñ Souhaïbou, sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Saalix ak njabootuk sëriñ Tuubaa gépp. Sëriñ Souhaïbou moo nekkoon wasilaam, nekkoon yaakaaram, nekkoon sëriñam. Am na riwaaya bu wax ne soxna Faati Jaxate moo ko njëkk a xamle ak sëriñ Souhaïbou. Am na riwaaya boo wax loolu, nga xam ne dañoo wax ne sax ak jébbaloom ci sëriñ Souhaïbou foofu la jógee. Waaye am na beneen riwaaya bu wax ne ak jébbaloom ci sëriñ Souhaïbou mi ngi jóge ci sëriñ Mbàkke Jaxate, mu boole kook doomam Maam Balla Jaxate mu indi ko. Nga xam ne lu jiitu loolu fekkoon na mu jaxasoo ak sëriñ Saalix, fekkoon na mu jaxasoo ak soxna Faat Jaxate. Soxna Faat Jaxate dooma woon ko lool ba wax ci moom ay seede ne bu yowmal xiyaamee du ma fa am donte xolitu gerte la, danaa ko bokk ak moom. Te kenn ku ne xam ne ne soxna Faat Jaxate mi ngi bokk ci ummahatul muridina, bu yowmal xiyaamee ñoo ko Seexul Xadim ñooy bokk fa ñuy nekk. Kon loolu yaakaaru na lool. Ba muy nekkee njaareem ci TP, travaux publics, Sëriñ Saaliw dafa soxla woon ndox ci lenn ci daaraam yi. Daara yi, daara ja maraloon lool, ba àggoon nañ sax ci ne léeg-léegi sëñ bi satal ak ndox sax bu ko amee daan na ko nëbb ngir ndox ma fa manqué. Waaye bi sëriñ bi ñëwee ànd ak ki nga xam ne moo nekkoon représentant xalifa général des mourides ci jamono jooju ci njaareem, ñu ñëw TP, bañ ko fa fekkee, bañ waxee seen sàkkuteef te mooy bëgg ndox, tabax nañ fa ay citerne waaye bëgg oto bu leen rootal ndox di ko fa indi. Mu xamal ko ne ko kilifaam dafay nekkul, dafa tukki, waaye fii ak 3 fan dana ñëw, bu ñëwee dana ci waxtaan ak moom. Ci tënk rek, ndax gàttaay wax dafa gàtt, waaye lijjanti na loola ba loola sotti, ba ñu indil sëñ bi ay citerne ndox ca daaraam jooju. Loolu nag doonoon lu rëy ci sëñ Saaliw, lu mu bëggoon lool lool, ba wax nañ ne sax tax na sëriñ Saaliw boole kook sëriñ Xamsatu Jaxate. Wax nañ ne sëriñ Xamsatu ñaanal na ko diggante tusbaar ba takkusaan, sëriñ Xamsatu di ko ñaanal. Kon loolu yëpp day firnde tawfeex ak xaas ju mu amoon. Te baayam lu ko jiitu, baayam sëñ Ahmadou Gueye amoon na xalaaxa ak sëñ Tuubaa ba sëriñ Tuubaa ñaanal ko. Waaye Baay Seex it lu ko jiitu amoon na xalaaxa ak sëriñ Fàllu ba sëriñ Fàllu ñaanaloon ko barke. Kon diggam ak sëriñ Souhaïbou nag, sëriñ Souhaïbou da koo doy la woon lool, wóolu ko lool ci yu baree bare. Mu doonoon ko amoon cër ci sëriñ bi. Baay Seex léppam sëriñ Souhaïbou la woon. Sëñ Tuubaa bëgg lépp sëñ Tuubaa, mbëggeel goo xam ne moom kawe na. Te it bokkoon na ci jagley Baay Seex mooy dafa bokk ci ñi yonent bi wax. Yonent bi dafa waxoon ne yàlla am na aw nit ñoo xam ne da leen a bind ngir aajo yi nit ñi. Fu nit ñi amee aajo seen xel dem ci ñoom. Baay Seex ci ñooña la bokkoon.
Foo ko gis muy dox, xamal ne ci aajooy nit la daan dox. Lijjanti nit ak faj aajooy nit ak wuññi njàqare nit, Baye Cheikh loolu moo nekkoon ak dundam. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbindeef yi yëpp njabootu Yàlla la, ki gënal Yàlla ci mbindeef yi mooy ki ci gën, ki ci ëpp njariñ ci mbindeef yi. Baye Cheikh ku amoon njariñ la ci nit ñi. Dagg na bu mu ay gàcc ba tàyyi. Yar ak njabootam, yar bu rafet, yar leen ci bëgg Sëñ Tuubaa, yar leen ci discrétion, yar leen ci doylu, yar leen ci bëggante. Doonoon ko xam taalibe, ko xamuk taalibe, xam wóllëre. Doonoon nag koo xam ne gëmam Yàllam dafa mat, te gëm Yàlla su matee day feeñ ci nit ki. Yonent bi nee na gëmu kenn ci yéen du mat li feek lim bëggal boppam moom la bëggal ay mbokkam. Baye Cheikh nag ku ko xam xam nga ne lim bëggaloon boppam moom la bëggaloon ñëpp. Waaye doonoon ku dëdd àddina, waaye doonoon koo xam ne tamit ñun ndaw ñiy gëstu doonoon na ndimbal ci ñun, ndax dafa mel ne da ngay am ay nettali yu gàtt yu jógee ci Baye Cheikh te doon mën a doon silsilatu saxaabiya, nga xam da nga naan Baye Cheikh moom ko nettali sëñ Mbàkke Jaxate, sëñ Tuubaa. Dafa mel ne dafa nekkoon ci diggante mag ñoo ñëw ak ndaw ji, ngir ndaw ñi mën a am silsila bu gàtt. Baye Cheikh Yàlla da ko mayoon ak wattu, da ko mayoon ak mokkal, ba lu baree bari mokkaloon ko, daan ko dégg ci sëñ Mbàkke Jaxate te fàttaliwu ko. Man daanaa ko laaj dara mu nettali ma ko, moo toogaat at su ma ko nettalee ba koy nettaliwaat virgule sax du ko ci bàyyiwaat. Mooy war a ne kon amoon na ak wattu. Bokkoon na ci li ma mës a dégg ci moom, sëñ Tuubaa léppam am jàngal la. Sëñ Tuubaa dafa mës a bind baatub géwal kaaf waaw laam ne kafantu wayantu lakkale, buñ ko soppaloon gëm Yàlla wakkiru liggéey moo gën ci ñoom. Baye Cheikh nee na sëñ Mbàkke Jaxate nee na ko tubaab yi de dañoo xam àddina xam àddina ba lépp luñ umpale ci àddina amu fi njariñ, waaye umpale àllaaxira ba lépp luñ xam àllaaxira amu fi njariñ. Te loolu mooy aaya ba ca yaxlamuuna saahira mina xayaatu dunya ba ni aaya ba jeexee. Nit la koo xam ne au multiple dimension la, wet goo ko xool rek mu fees fa dell, taalibe ga, dëddu ga, ngor ga, wëllëre ga, fonk lu baax, bëgg ñu baax ñi. Foo ko xool rek mu fees fa dell. Maa ngi woon sànq bi may nettali ci yi nga xamee ne doon na ko jële ci sëriñ Mbàkke Jaxate. Am na xisab Sëriñ Basiiru Siise Jaxa, ci moom laa ko njëkk a déggee, mu ne sëñ Mbàkke Jaxate moo ko nettali. Dama koy tënk rek, waaye bokk na ci xisa ba mooy Sëñ Basiiru Siise Jaaxa bi mu faatoo, sëñ bi daa wax ne nañ ko gaaw denc ndax malaaka yërmaane yi dañ ko yàkkamti. Ñu denc ko ba ñëw, sëñ bi ne fekkul ci armeelu Njaaréem yi koo gën te koo gën du ko fekk. Mag ñi di yéem loolu, mu ne leen am na lu gën a yéeme loolu. Li gën a yéeme loolu mooy ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel mu Munkar ak Nakiir, ba ñëwee di ko laaj kuy sa borom, Basiiru Siise daa jóg gëdd leen ne da ngeen a xam beneen Yàlla bu dul Yàlla ba di ma laaj kuy sa borom. Nee na ñaari malaaka yi ne pëccët daw. Ginnaaw ga laa soog a dégg xisa boobu, sëñ Xalil nettali ma ko ne sëñ Saaliw moo ko nettali. Ginnaaw ga ma gis ko ci téereb sëñ Silla Jawaabihul Kalim fi maa warada anil Abdil Xadim. Kon Yàlla ñu Yàlla fayal Baye Cheikh. Ci moom it laa njëkk a déggee mu wax ne sëñ Tuubaa nee na, sëñ Mbàkke Jaxate nee na ko sëñ Tuubaa nee na kuy def boo lekkee loxo ba noppi soo paree nga naan ndox doo tële tëli, maanaam doo dem ba mënatoo dara. Bu njëkk ba tubaab yi dañ doon weddi loolu, waaye fi mu toll dem nañ ba saxal ne ku lekk ba noppi da ngaa war a naan ndox. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal ci barkeb Cheikhul Khadim. Maa ngi dog gànt di jégalu, kàddu gi leerul, xam-xam yi bariwul te waxtu wi gàtt na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak njabootu sëñ Souhaïbou bi yëpp ak ci taxawaayu daaira Qurratul Ayn ci jëf yu rafet yi ngeen def ak taxawaay bi ngeen di taxaw kër gi, ñu ngeen ciy sant bu baax. Di leen sant ci li ngeen jagleel Baye Cheikh bis bi. Lu yàlla la, lu jaadu la, loo xam ne ku ko dégg doonee lu tax.
Barab bi xam na ko, suuf si xam na ko, garab yi xam na ko, te lépp jëfam rek la. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax. Li fi sëñ Basiiru wax it, maa ngi koy digal mu bind ko ndax mu gën a nekk luy sax, buñ ko mënee sotti ci français ak ci arab ñu def ko, njaboot gépp man koo am muy ab tënk. Jërë ngeen jëf, yal nañu Yàlla fay. Kon waxtu bi dafa jege.